Man boog li ma newoon sama xol pour ngeen wax ko, wax ngeen ko. Lii yàlla nañ koy def ay at yu bare bare bari bari bari. Loolu rek laa doon wax. Bu salaam, jërëjëf.
Waaw, comme fekk cër la ñu jox suñu champion bu mag bi di Papa Sow, nga xamante ni xeebalul Génération Xarañ dara. Lépp lu Génération Xarañ xewle, loxoom mi ngi ci biir, teewaayam mi ngi ci biir. Kon Papa, ñu jox la kàddu gi, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sant, di wax ñi la ñu waroon wax yëpp, président yi wax nañu ko. Wax dëgg yàlla, man de jàngat gi ma ci am mooy mouvement bu mel nii, ku ne bëgg nga ko am. Wax dëgg yàlla, mouvement bu Pastef nii, dëggoo nii, ku ne bëgg na ko am. Damay ñax rek li nga wax sànq rek, la leen ñaan rek yàlla lafal leen cat, gën leen boole. Li ngeen séenu ci Modou, yéen a ko xam, yàlla na kaw seen jot. Nañ ko ñaanal jàmm rek. Modou moom kenn du wax ci moom, ndax cat dafa sew, cat dafa gaaw, cat day yàqul ne. Nañ ko ñaanal rek moom daal, saa yu pare neen alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, yaakaar naa yonent bi nee na wax ji gën mooy wax ji gàtt te am solo. Kon yaakaar naa wax ji gàtt na waaye ëmb na lu bëree bëri. Kon ñu jox suñu champion bii di Yékini Junior, moom it mu barkeelu ci rek, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sant. Bon, sama wax mënut a bari parce que wax ngeen lépp. Lenn rek laay wax Modou, dama ko Modou laa koy sas, parce que suñu nit la. Mooy looy dugg na nga ko xool, ndax ñun duñu hésité. Lu mu dugg ñu dugg ci, contrôlé wuñ lu mu dugg rek ñu ngi ci biir, ndax suñu genn wàll la. Donc nañ leen ñaanal lii gën a yokku chaque année, ñun ñi koy fekkee di ko gën di fekkee, parce que nitam suñu nit la. Fu mu dee ñu dee fa, parce que ñun fu ñu dee dee na fa. Waaw, jaa ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ku ci ne sa tur ak sa sant. Di nuyu waa Cambérène ñi ñu fekk si tey, di nuyu membre fans club bi muy Génération Xarañ, muy waa Xarañ Famille. Xarañ moo ñu boole, waa Xarañ sans frontière. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu sama xaritu mbër yu ñàkk kiñaan yi, Papa Sow, Moussa Ndoye, Yékini Junior ak Garga numéro 2, parce que dañu ñàkk kiñaan, mais yàlla mi am fay, yàlla na leen yàlla fay bu li ne seen kanam yëpp, yàlla def ci ay ndam. Vraiment kontaan naa daal, parce que li ma waroon wax yëpp gars yi wax nañ ko. Xam nga, damay santaat encore Génération Xarañ, di leen gërëm, parce que fi ñu ma féete man xam naa ko. Te li may wax chaque fois, fu sama tànk yeggul wala sama kàddu yeggu fa, ñoom ñu nga fay yeggale. Tey ñiy sonn ci man suba ngoon, guddeeg bëccëg, am ay xew yi sam ndax du ma mën a dem, ñoom ñu bay seen yitte yëpp, jël seeni moyen bopp dem yóbbu fa ci sama tur. Loolu man lañ ko defal. Mais li may ñaan rek, yàlla mi am fay, yàlla na leen yàlla fay.
Comme ni ñu ko waxee rek, Génération Xarañ la. Li ñu leen wan ci dugg kër gi, café gaa ngi noonu, gaa yi nekk ci di ko liggéey pour fas yéene seq ak gaa yi ndogu ci koor gi. Génération Xarañ waa national, ziar naa leen.
Ziar.
Yéen a ngi ci tey ci ndogu li ci koor gi. Lii yàgg na bi ngeen ko commencé def?
Waaw, yàgg na biñ ko commencé def. Mën naa ne mat na 3 at daal wala ëpp na ko. Waaw, boobu ba tey daal ñu ngi koy def te waaw, yokkute daal lañ ci gis. Waaw, bu baax. Te gaa yëpp daal ñoom ñooy boole seen ñaq, boole seen doole. Amul lu waay kii daal, ku lu waay am rek ñu boole ko jox ko jaamu yàlla yi. Waaw, noonu lañ ko jàppoo daal, waaw.
Comme ni ñu ko waxee rek, Génération Xarañ la. Li ñu leen wan jiite café gi, ah, yaay président café gi, maa ngi lay bëggee.
Waaw, man maay Lamzo, man maa jiite café, maay président bi. Mais café gi moom, li saa wax dafa jum sànq quoi. Bi mooy 5 ans man ma koy teewee man. Waaw, 5 at di ko togg, di ko jox jaam yàlla yi. Tey kay dafa dem ba neex, ñëpp ñëw jàpp ci, mais man sec maa ko doon def, waaw.
Mais looloy àddina, dañ ne maanaam looy commencé bu dee bu baaxee, bés dina ñëw mu yaatu ba ñëpp xaj ci. Kon Génération Xarañ moo yaatu ba toll noonu léegi.
Dafa màgg, Génération dafa màgg, parce que bu ñu njëkkoon Dakar kese la yemoon, mais région yëpp léegi la ñëpp a ñëw. Thiès a ngi fii, koo déggee si région yi rek mi ngi fii nii. Génération Xarañ dafa yaatu.
Jiite ko, nekk président fans club bi. Lii ci maanaam nu ngeen ko def, maanaam ci yan yoon wala yan xalaat ngeen mën a taxawal ba mën di réussir lu mel ni chaque année?
Waaw Babacar, ginnaaw bu ñu sant yàlla di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaani waajur bu baax a baax, dañuy santaat waa Génération Xarañ bu baax a baax a baax, dellu di santaat ki nga xamante si moo nekk suñ ginnaaw, muy Modou Lo, waaw, bu baax. Waaw, di wax ni lii moom yàgg nañ koo def. Waaw, chaque année dañ koy def, ndax it nag dañuy Génération Xarañ dafa nekk benn fans club boo xamante si ni maanaam tey dañu nekk ñoo xam ne tey dañoo suudewu.
Nekk ay nit ñoo xam ne maanaam dañu déggoo bu baax a baax a baax. Di dem ni tey ji comme weeru ngëneel la, weer woo xam ne si yërmandeeg lépp ngi ci nekk. Ñun dañuy def chaque année rek dañuy de boole li nga xamante si mooy suñuy doole. Xam nga ñëw boole ko def ko benn ndogu pour rek teral ci jaami Yàlla yi quoi.
Mooy Seydi Libaasa, moom jiite woon na Génération Xarañ. Maa ngi lay ziare, ancien président wala ma ne président rek.
Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar ba yéen waa Lutte TV, di leen gërëm bu baax a baax seen teewaay fii. Non, ñoom ñoo baax rek. Heure bu ma nekkee yaay président bi day bañ ba sonn ni ma yow daal da nga ñoo dénk dem rek jot moo la ko mayul. Mais nag sant Yàlla bu baax, vraiment sant Yàlla ci lii ñu def, di ñaan yiw bi mu fi defee Yàlla na ci borom bi nangul si barke alxuraan.
Lii bu ngeen ko dee def si weeru koor, weeru nga xam ne weeru ngëneel la comme niñ koy waxee, maanaam lu ngeen ci yëg en tant que ay jullit ne ci ginnaaw mbër di def lii, ban yëg-yëg la ngeen ciy am?
Waaw, ñun am ci contentement rek, am ci xol bu sedd guy, ndax lii Yàlla suñu borom moo ko digle. Ndax nit woor weeru koor ba ngoon nga jël ndogu jox ko mu ndogu, loolu ngëneel li ci nekk suñu borom yaakaar naa ni Yàlla nu nekk yiw mu wasaare ci àddina ci mbépp mbooloom jullit, parce que lii dafa neex. Du tey rek lañ ko def, dañ koy def ñu ko yàgg def. Waaw, dañ ko yàgg def, ñi ñaan Yàlla rek yiw bi ñun ñëpp mu boole ñu ko. Ci am contentement bu baax nag, ànd seeg Génération Xarañ, Xarañ famille fan su Modou Lo yëpp daal, ñëpp teew nañ fi tey.
Waaw, ba tey rek comme ni ngeen waxee, Génération Xarañ am na góor am jigéen, te yaakaar naa lépp lu ñuy doxal ci àddina bu si jigéen nekkul du sotti. Soxna si, tur bi?
Khady la, maa ngi tudd Khady Fall, dëkk Yaraax, bokk ci Génération Xarañ, nekk ci membre. Yàggul nag, mais bi ma yegsee fekk naa ñëpp macha Allah dañoo baax, dañoo yaatu. Xam nga nit boo ñëwee fekk nit ñi baax rek, da ngay dañu ni dëkk boo ci demee fekk ñëpp def taat ne nañ ma bàyyil na nga simeeku mel ni ñoom, sinon dañ lay def dof. Waaw, ñëw naa fekk leen fi, ma ni ma ànd ceeg ñoom, ñu yombalal ma ko ba mu bëgg a dee. Di ñaanal champion Modou, yàlla na ko Yàlla may ndam ci bépp combat bu mu am rek, yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Mu mel ni lii ngeen di def nii tamit lu neex la de ci yéen jigéen ñi ngeen dugal ci seen loxo, gérer togg yeeg yu mel ni ki noonu.
Waaw, lépp lu jigéen amul rek du dox, parce que nee nañ chaque un grand homme y a un grand dame. Waaw, ba tax na defe naa ne rek macha Allah, waaw, incha Allah ca kaw ca kanam, Modou Lo rek ca kaw ca kanam, ñun doyuñu bay des.
Génération Xarañ dafa yaatu. Ki femme bi wax léegi Yaraax la jóge, kii nañ ma Thiès la jóge. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ah, maa ngi dolli ziar, maa ngi dolli ziar.
Yow yaa jiite Génération Xarañ Thiès?
Waaw, man maa maay président Génération Xarañ bu Thiès. Waaw, Pape Maguette, waaw.
Génération Xarañ ni ngeen organisé wu nii bay mën di maanaam réussir saaru bés yu mel nii.
Waaw, avant tout damay nuyu, xam nga, damay nuyu président Moussar, di nuyu Seydou ak staff bi yëpp quoi. Di wax ne lii c'est pas la première fois ñuy organiser ndogu yu demee nii quoi, vraiment, parce que chaque année rek Génération Xarañ, xam nga, dañuy organiser ay ndogu, xam nga, muy fii di Thiès, di Gambie, Xarañ famille, xam nga, di daal suñu baaxu maam la daal, vraiment chaque année daal, waaw, suñu baax la daal vraiment.
Ku ne Sénégal ne Gambia, Sénégambia. Modou Lo tamit ba tey rek fan si club yi ñu nga ba Gambie, ñii dañoo jóge ba Gambie. Waaw, moom mooy président bi. Soxna si, tur bi nan la?
Cumbaan laa tudd.
Cumbaan.
Waaw.
Yow yaa représenté waa Gambie fii?
Waaw, maa représenté waa Gambia fii, di kontaan kontaan bu mag pour ñu tombé si lii. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Looy wax yeneen fan si club yi nekk ci yi supporté mbër yi?
Ah, ñu booloo rek nekk benn comme ñun niñ def nii rek, ñu booloo parce que mbooloo mooy doole, waaw.
Ziar.
Ñu delloo ziar bu wér.
Yow loo ci Génération Xarañ nga bokk?
Waaw, bokk naa ci.
Tur bi nan la?
Zeyna.
Dëkk fan?
Petit Mbao.
Petit Mbao nga jóge?
Waaw, fa laa jóge.
Mu mel ni yéen a ngi chaque jour ci seen ginnaaw mbër di ko dooleel, ba ci weeru koor wi ngeen di ko dooleel, tey defar ay ndogu ñëw di ko jox jaami Yàlla yi.
Dëgg la, waa Petit Mbao laa jógee. Modou Lo jaral nañu ko, jaral nañu sax lu ëpp lii. Amuñu kenn ko dul moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que daf ñoo sigil, sigil nañu fii, sigil nañu feneen. Moo tax daal mu néew ma wax tamit yaa ma gën a xam.
Te tey jii Modou Lo mi toog nii, su sañoon kenn ku nekk day ñëw taxaw fii, mu am ak yow photo, waxtaan ak yow, wala boog mu dox ba sa kër fekk la fa. Yaakaar naa loolu man. Kon léegi ñu jox Garga 2, nee na moom dafay leb kàddu gi, nee na ndax ay grand frère am bu ñu waxee moom amul lu mu ciy teg, moom wax loolu. Xaadim Balla mi nga xamante ni bii ñun ñi ku fi jógee dem ba Touba moo lay dalal, teral la, jox la yóbbal bu jox la paas bu duun, macha Allah. Kon Xaadim, ñu jox la kàddu gi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, kontaan di am kontaan tey daje gi ma daje fii. La ma daa farle wax rek laay wax, lamb moo tax ñu xamante muy Mout Sarr ak Jamaïcain ak ñëpp. Waaye Balla Gaye bu ne woon bàyyil Jamaïcain ma bakku, Jamaïcain moom gënal Balla Gaye, barke borom Daaru Moxti. Li may jëriñ Balla Gaye jëriñam ko, bu ma amee bànneex moom lay seen, Su ma amee naqar mu lay seen muy Moussa rek noonu. Modou sànq rek maa ngi koy woon photo yi, mooy bi mu ñëwee Touba ànd ak sama soxna si photo ak samay doom. Magam bu jigéen Fatim Lo, sama nijaay Aliou Lo mooy jëkkëram. Xam naa loolu bi nga koy doo xam tey. Nga xam ne kon làmb day boole waaye du yàq. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaw, di Yàlla def jàmm. Kontaan nañ trop nag. Waaw, kontaan trop. Waaw.
Waaw, léegi yaakaar naa ni ki war a wax mooy kan? Dama ni waaw, ah, xale yu jigéen nee na faaw am ku jigéen ku wax. Xaw ma kan lay doon nag. Te ñoom ñëpp yaakaar naa ni Dada lañ jël kàddu gi jox ko ko. Ana Dada? Waaw.
Di nuyu champion yi fi teew yëpp. Di nuyu champion yi fi teew yëpp. Di nuyu waa génération xarañ, rawatina jigéenu génération xarañ. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, aw ma seen fay, parce que depuis 7 heures ba léegi xale yaa ngi fi di ma jàppale. Di boole ko koor, naaj bi tàng, mais teewul lépp luñ jàppoon ñu ngi ko bàyyi ñëw jàpp ci liggéey bi ba tey ñu mun a def lii. Kon tey bu ñuy wax ñoom la ñuy wax. Di gërëm Modou nag, ndax moom chaque jour dañuy wax amuñu fayam, ndax du yàgg di ñu sagal, ndaxte lii fierté la ci ñun, sag la ci ñun, ndam la ci ñun. Ndax fan si club bu door rek wala bu nekk rek bëgg nga lii tey nga xewle dara, sa champion ñëw taxaw teete la, gunge la, jox say jox jaamu Yàlla yi ñu luy ndogoo. Kon loolu déjà ñun fierté la ci ñun. Man daal sant ak ngërëm rek laay def. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina waa Parcelle 360 ak waa Lutte TV, Parcelle News. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, wax dëgg Yàlla, rawatina jigéenu génération xarañ. Foofu daal laa mën a yem.
Kenn ci kenn waru cee xeeb sa bopp tamit. Benn message bi ni lancé rek mooy yaakaar naa fan si club yi nekk Sénégal gi yëpp war nañ xool ci lu mel nii. Lamb du boddi konte, lamb du saagante, lamb du xiiroo, lamb du ŋaayoo. Te yaakaar naa lu mel nii bu amee dafa rafet. Te li mu rafet rafet dafa am ñu ko taaral ba mu àgg fii tey. Champion bi toog dafa yëkkati teraanga ju rëy, woo ñu ban ñëw, ñu mu chargé ñu sunu oto ba mu fees. Billaahi wallaahi, lépp lu nit jëfandikoo fii tey moo ñu ko yebal ci oto ni ñu yóbbu leen ngeen barkeelu. Te yaakaar naa ban weer la nekk? Dañ nekk sahru ramadan mubarak, weeru koor lan nekk, nga xamante ni unzila fiyil quran, ci lan wàcc alquran. Beneen bi mooy ñu ni awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu atqu minan naar. Njëkk bi, lu njëkk li lan la? Yërmande la. Kon fukki fan yu njëkk yi, Yàlla bu ñu rëcc, Yàlla nañ dugg ci biir, Yàlla nañ ci soobu ñun ñëpp. Modou Lo, waa génération xarañ sant nañ la, gërëm nañ la. Nee nañ teraanga ji boo ñëwoon indi fi benn bitéelu boisson sax, suñu xol sedd na ci. Wallahi azim, xaalis bu bari la yëkkati jox ñu, yëkkati teraanga ju bari ni ñu jëfandiku leen. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki war ba ngoon nga yëkkati benn tàndarma rek jox ko rek, tuyaaba jooju kenn xamul nu mu toll. Kon Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Ah, di leen ñaanalaat jàmm bu baax a baax, parce que li may wax rek, nee naa leen jàmm ci la lu nekk xaj, te yaakaar naa ne lii jàmm moo ko waral. Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla yokk ko bu baax. Waaw, di nuyu champion yi fi teew yëpp, kenn ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, li leen bëggewaat bu baax a baax. Li leen wax ne génération xarañ moom, ni ma leen koy waxee rek à chaque fois, amul tànk ginnaaw, ci kanam rek la ñuy wax saa su ne. Waaw, bu ñu paree ci loolu dañuy santaat ñëpp ñi nga xamante si ni tey membre lañ ci génération xarañ. Li may wax taaw ba caat dañ leen di bëgge ñoom ñëpp, parce que tàyyiwuñ benn yoon, ndax lépp luy seen itte mooy maanaam tey luy jàppale Modou. Modou lépp luy itte mooy luy jàppale génération xarañ. Kon damay wax ni Yàlla ñaari bëgg-bëgg, yàlla na Yàlla suñu borom tàppe leen.